Mbadiar TV. Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Kii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Émission bi ñu leen jagleel di wax cosaan ak di wax dëkk yi niñ ko sance. Tey ñi ngi fi ngi dëkk bi nga xam ne ñi ko gën a xamee nag ci Ngéyeen Matar Mbaye, nekk ci commune bi nga xam ne moo di Kell Gueye, nekk ci département bu Louga, nekk ci arrondissement bu Mbédiène. Tey nag noo ngi toog ak chef de village, suñu maam Amdy Gueye. Ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkal, di la ñaanal wér ak wérle, di koo xam ne ñu bari xam nañ ko ci diwaanu Louga, waaye itam taalibe la boo xam ne ñu bari xam nañ ko ci kër Cheikhul Khadim. Waaye itam nag mu ñëw ngeen maam, àdduna bépp ñu ngi lay seetaan, ñu ngi lay nuyu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maam, ñu ngi lay nuyu. Dëkk bi mooy ban?
Dëkk bi mooy Ngéenu, gën ko xam ci Ngéenu Matar Mbay gi.
Ndax an Matar Mbay moo ko sanc?
Ngéen Matar Mbay ba way juróom moo ko sanc.
Waajuram nu mu tuddoon?
Mamadou Anta Wallu.
Mamadou Anta Wallu. Mën nañu xam ban dëkk la jóge woon sanc ko wala?
Waaw, leen ci dégg de mooy ñoom seen cosaan ñi ci ëpp ci ngéen yi. Wax nañ ne ngéenu xaj gële. Foofa mu xam ci seen ci mujj daal. Foofa la ñu tasaaroo ci li ñu wax. Bañ ko tasaaroo, wax nañ ne Par Cissé la jëkk a dal. Ci leen déggoon ci mag ñi. Ba mu jógee Par ñëw ba fii, mu dal fi.
Mu daal ñëw dal fii.
Mu daal dal fii.
Bi mu ñëwee, ndax dafa àndoon ak njabootam wala dafa ñëwoon rek wut soxna fii, wala bi mu ñëwee daal ànd na ak ay rakam?
Waaw, ànd naag ay rakam, ànd naag ay doomam.
Rakam yi mën nañ ci xam, parce que dama dégg naan Sam Gueye gële ay famille ngeen daal.
Waaw, Sam rakkam ji magoon ci ay rakkam.
Mooy kan?
Mooy Maysa Njaake.
Maysa Njaate, waaw.
Maysa Njaake gii moom moo magoon ci ay rakkam. Moo tax ba mu sañcee ba noppi, mu ne ko kat yow gannaaw màng te may dama am ay doom.
Doom yi ñooy kat?
Doom yi booba Matar Mbay gi mii nga xam ne tey moom moo am bayre ngeeru Matar Mbay gi moo ci mag.
Moo ci mag.
Waaw. Ki ci topp mooy Masata gi. Man Masata gi mooy mooma meññ.
Waaw, moo la meññ.
Moo jur sëñ Dawru Moor gi, sëñ Dawru Moor gi jur Abdoulaye gi, Abdoulaye gi meññ ma. Ka ca topp ku ñuy wax Demba Maram Penda.
Njabootam a ngi fi wala?
Ak njabootam a ngi fi. Góor gu ñu daan wax góor gi Dembante gi, moom xam nañ ko, moo doon doomam. Ba mu ci toppee ka ca kam fi bàyyi woon mooy ku ñuy wax Baye Matar Njaati gi ak sëriñ Cheikh gi mais ñu gën a xam ci Tëngéej.
Ah, sëñ Cheikh Gueye.
Sëñ Cheikh gi moomu.
Ki nekkoon représentant wala?
Waaw, ki nekkoon représentant sëñ Touba ci Tëngéej. Kooku maam Dembanta ko jur. Tur Cheikh gi woowu sax, li ko ci andi mooy sama maam mi ñu ko tudde woon te mu seex. Moo tax ñu di ko wax Seex, waaye moor.
Kan moo ko seexaloon?
Sëñ Daaru Asan.
Sëriñ Daaru Asan moom Sëriñ Touba.
Waaw, moom la jébbalu ci moom. Keroog ba mu jébbaloo ci moom, ca guddi ga, sëñ Touba yónni bataaxel ci sëñ Daaru Asan, yor ay bagages ci Louga, bëgg ñu andil ko ko Ceyeen.
Ca Ceyeen Jolof ga ma xam.
Ceyeen Jolof, waaw. Fekk sama maam Waaw, fekk sama maam jébbalu, yor gëléem.
dëkku Baay Samba Diagne.
Sëñ Daaru ne ko kat yow kat sëñ Mor daa mel ne liggéeyu sëñ Touba bi Yàlla daal cee boole. Ndax bi ngeen fi jógee la fi ndaw li ñëw. Kon da ngay ñëw moo boole la ak ay fere, ngeen dem Louga, sëf bagage yi yóbbul ko sëñ Touba Ceyeen. Man sama maam noonu la ba mu jébbal, loolu la jëkk a liggéeyal sëñ Touba. Waaw, sëñ Seex moom i nag, turu Seex woowee mu ñu seexal ko. Sama maam mooy turu seexam woowee. Waaye Mor gi moom lañ ko.
Maanaam Mor Gueye la tudd.
Moom Mor gi la tudd, waaye ñu bari xamuñu ko. Ndey ma ko daan tëgal naan ko seex ba ca Daaru. Ah, maam ndey ma ko wax de. Nee na moo tax ñu di ko wax Seex Njaate. Waaw.
Ñooñu daal la am.
Ñooñu maam ma doon tuwale leen jur.
Léegi ndax am na doom bu jigéen wala amul doom bu jigéen?
Moom kan?
Sunu maam bi sañ ci dëkk bi, jàpp ngeen doom bu jigéen wala jàpp leen ko?
Doom bu jigéen.
Doom bu jigéen da moom man jàpp ma ko.
Jàpp leen góor ñi daal ngeen jàpp.
Waaw, góor ñi daal laa jàpp.
Sunu maam rakkam boobu nga xam ne moo sancoon Saam, ñan ñooy njabootam?
May sa Njaake. May sa Njaake te xam naa ne ak njabootam, góor gu ñu daan wax Abdoulaye sëñ Saam, ñu di wax Ablaye Guèye.
Ablaye Guèye.
Ci njabootam la bokk. Moo jur Baye Xaale ak ñooñu fa ne ñëpp. Waaw, kooku da xam naa xamoon naa ko ci ak njabootam. Waaw.
Maanaam Baye Abdoulaye Guèye mooy waaj mooy moom mooy.
Mooy Baye Xaali Guèye.
Mooy Baye Xaali Guèye.
Ak Baye Madou Guèye.
Ak Baye Madou Guèye.
Ak Mor Yacine.
Ak Mor Yacine.
Waaw. Ak jigéen ñi nag ñu bari.
Ak jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi xam naa ci ñu bari.
Sa maam Moussa Fati Guèye doom la wala sëtam la?
Moussa Fati Guña. Kooku ab sëtam la.
Ab sëtam la.
Bàyyam Njame Njame la tudd. Njame Njame moom.
Mooy imam papa imam Modou Guèye.
Waaw. Bàyyam Njame Njame la tudd. Kooku moom itam ci sëti góor gi Mbay sa Njaake la bokk.
Mbay sa Njaate la bokk.
Waaw.
Moom bi mu ñëwaatee ndax am na ñoo xam ne ñëwaat nañ ginnaawam?
Moom ma doon toolu.
Waaw, mooy dama dégg ñu naan ci mag ñi daal amoon na xaw ma moom la xaw ma doomam. Koo xam ne daal ku masaan ñëw rek moo lay dalal. Moo tax mooy Maam Matar Gueye. Maam Matar Gueye dafa amoon barke daal xanaa.
Maam Matar ba dégg yoo ngeenu Matar. Barke ba rek a tax.
Ah, doole ci.
Doole jee. Waaye sa njur ngeen. Wax naa la ko ma doon doolu moo sa ñu ngeen.
Moo sant ñu ngeen.
Waaye doole ji taxoon na. Man mii nga xam ne sama maam ñoo bokk benn baay. Taxoon na mu bàyyee ko dëkk bi. Dem sañ ci yeddu gële.
Yaddu ab gent la.
Yeddu boo déggee ñu wax yeddu. Mag ñi xam nga fuñ dëkk dañ koy wutal aw sant. Ba muy bëgg rek Maam Matar. Ci la ñuy wax sëñ but ne ko Masata, mu ne ah, mu ne ko dégg da ngay bëgg a reyanteeg Matar Mbay gi, mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko reyee doo ko doon, bu la reyee dool doon. Ñëwal ma may la fii muy sëñ but nga dëkk fii.
Suufas mbuut daal.
Waaw, suufas mbuut. Boo la jëkkee dee nga dem donni ko. Boo ko jëkkee dee mu ñëw donni si la. Maa Masata Ñu mooy toolu, mooy sama tool bee ci yeddu.
Moo gën a rafet.
Ñu bari xamuñu ko. Tool bay fii ne maa ko moom. Maa Masata ba mu dëkkee foofee nag, ba Maam Matar nelaw, mu ñëw nag ne may damay toxal dëkk bi. Daal dem sañ fële ci yoonu Saam. Fii Ndaxaar goo yi ngay romb ci yoonu Saam bi. Armée lu Maam Masata nga fa.
Ah, armée Maam Masata fa la ne.
Waaw, foofee la nekk.
Ba toppatoo nañ ko.
Wax dëgg bëgg naa ko defar waaye des na, defaroon naa ko waaye dafa yàqu.
Ah, nañ ko, yàlla na ko defaraat.
Moog may sa gay nag ñoo daan ànd fu ñu nekk. Ndax bañ nekkee ngay na ñoo fa bokkoon nekk. Bi Maam Masata ñëwee foofu it ñoo fi bokk nekk. Ba fii Ndaxaar ngay naa nga foofee. Maam Masata ni fii ñoo den doon ba fi mu ne. Ñoom nag ñu mosuñoo taxale ko. Waaw. Loolu da xam na am na ko ci.
Jërëjëf, li mu wax leer na, ñuy jébbalaat sunu kàddu gi. Jërëjëf chef de village, ba tey yéen a ngi ànd ñun ci émission bi ñu jagleel dëkk yi nga xam ni wax dëgg yàlla kenn ku ne war nga ko bàyyi xel, ndax émission bu am solo la, ngeen di ko bàyyi di ko seetaan fu ngeen mënti nekk ci réew mi ak bitim réew, waaye itam di ko déglu. Dañuy jébbal kàddu gi ki nga xamee nag wax dëgg yàlla sunu baay Moussa, muy mag mu xam ne tabaarakallaahu yàgg nañ ko xam, mu xam histoire itam yu bari. Suñu baay Moussa Sow, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo yoolub siyaar.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal wér ak wérle. Dëkk bi dama déggoon ginnaaw bi la joxe nga nuyoo ñu ne Lat Joor daana fi ñëw, dafa daan wut si ñebe wala ceeb, ab njóobeen dong la.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu chef de village ak ilimaan. Biñ leen ci nuyoo ba noppi di nuyu nag njaboot gi ci gannaaw dëkk bi yépp, ñu jëbu njaboot leen, ñoo ngi leen di nuyu. Loolu yi nga ma laaj kontaan naa ci, bëgg naa ci lool. Lat Joor Ngoone Latiir ñëw na fii fi ngéen gii gana ci Maam Matar Mbay. Am na fi 3 fan yoo xam ne yi kuur jubul. Li waraloon loola nag.
Lan mooy kuur jubul? Kenn dëbbul.
Waaw, kenn dëbbul.
Ah, moom am na doole di.
Tubaar fakkala. Kuur jubul dara, kenn dëbbul. Dañuy delloo cere yi rek, di togg laax yi, di rey xabon yi. Gi nga maam ba muy 3 fan. La waraloon loolu nag doola jaa bari. Mbooloo mi bari. Buur bu ñuy wax jaay ca Ngaraaf ne Lat Joor, mu naa mu ne ko am na góor gu nekk fii ci ñu di ko wax ngéen. Yaakaar naa day xëy rek dikk dal ci sunu kaw rey la moom réew mi. Ndax doole ja bari na, alal ja bari na, di nga maam nit ñi ñëpp jox nañu ko ba. May sa sele bàyyu bàyyi sele ca kër bu mi moom itam wax loolu Lat Joor.
Mu ne leen kon dana koy seeti. Ku mel noonu bu fekkee mi ngi ci réew mi, ngeen gis ko ci seen gox, damay ànd ak yéen ak ay liir yoo xam ne dana war a mat 40 liir ba 50 liir, kenn ku ne gàddu fetal, nu dem gana ji ko.
Ah, maanaam ay soldaar daal.
Waaw, ay soldaar.
Boo ne liir moom sama classe yi dafa ay xale yu ndaw yu tuut la moom.
Déedéet, ay soldaar la ñu àndal. Muy 40 soldaar, 20 yi war ay fos, 20 ci des di dox. Ñu dar ko nag, mu war fosam wa. Dégg nga ma, yi nga xam ne tiir yi nga xam ne moom la ñuy def ci mbaxanam Lat Joor mi, mel na ay tan yu ko wër di naaw. Dégg nga ma, mu sol manto bi, gaañi dar ko, ñii di dox, ñii war ay fas. Mu yónni Maam Matar Mbay nag, na ko bés sàngam danaa la gane si. Mu ne ko maa ngi lii séenu. Waaye góor gi lay mun a ame woon barke ne la ame woon xam-xam. Ba mu defee loolu, mi ngi kuur goo xaye gii moom dëkk bu mu mas di rëdd di ko sanc, kuur googu la lay fab, bind ko alxuraan ba mu fees.
Rëdd ko.
Rëdd ko mu wër fa nga xam ne fa la bëgg jàmm ji yem. Ko amoo ay boo dikkee foofu fa la sa ay ba yem. Boo duggee jàmm rek ngay wax ci dikk ba nga koy génn. Mu daal di woo Maam Lamin Ja, Maama Lamin Mbuub, bàyyi bàyyante si la. Woo saa bàyyi Maxtaar Saw. Woo bàyyi ma Jaara Jaañ. Na leen dem leen ba place sàngam. Yow ma Lamin del xoole. Ma Jaara tegal sa loxo ci gannaawam gëmmal. Maxtaar Saw tagal ci gannaaw ma.
Continuel.
Gëmmal. Ngeen wër fi nga xam ne fa la leen yebal. Ngeen wër ko ba dellu si waat fu ngeen ko defal. Bu ko defee ngeen andil ma kuur gi. Ba ñu wëree ba fi ñu tàmbalee woon, ñu andil ko kuur ga. Mu gas ko ci buntu jàkka ja, lal ca der ba, woo ñeenti, woo juróom-ñaari doomi baayam. Ñu dar fa ñu jàng fa ñetti kaamil alxuraan. Ba mu demee ba xat mu ko, lañu seen pënd ba nag Lat Joor ànd ak gàngoor ga wuti génn. Ba mu dikkee ba nga xam ne jub na dëkk ba, mu taxaw. Na ab sëriñ boo jubee ci moom da nga koy tiital. Ne yenti fos dem ca sowu, yenti fos dem ca penku, yenti fos dem ca gànnaar, yi ci des ngeen taxaw fii ma nekk ak man. Ba mu séddalee par ñeent yooyu ba mu àgg, mu ne leen nag bu ngeen demee yéen ñëpp foxal leen seeni fos ak ku ci buntu jàkka ja fa mu toog, mook doomi bàyyi mais kenn ku ne di yaari dib yi mu sol na ko soqi. Ñe ca soowu daal di tëbal seeni fos dikk ak fos ci fekk mu toog ak doomi baay mi jàng alxuraan. Ñu tiiri seen yenti dibi. Ñee dégg ko fox ak seeni fos dikk tiiri seen yenti dibi. Ñee dégg ko dikk fox ak moom ànd dikk tiiri seen yenti dibi. Muy fukki dibi ak yaar yépp. Penc mi mel na ak la dëbb ndax puudar bi ñu taal ci dëkk bi. Ba mu ko defee nag Lat Joor nag ànd ak gaaya. Dégg nga maam, tiir yi nga xam ne mbaxana mi mu sol, tiir yi ci nekk day mel na ay tan yu koy wër. Ñii ngi dox, ñii ngi wari fos. Ndek mu agsi rek fekk Baay Matar toog jàkkaarloog moom. Digga mu dal di cëpp wàcc bot yi sab, mu dem jox ko ñaar la ko ne ko Baay Matar gane si naa la. Mu ne ko fay naa la. Ñu daal di ànd ñoom ñaar ne yoxoos ca biir néegam. Dégg nga maam, daal di toog, mu tëdd ci bellal mba doo tëdd ci bellal, ñu bokk di xoolante rek. Welekaan yi nag wër ko. Dégg nga maam, mbooloo mi nekk Waaw, di ko woy.
ñi koy woy daal.
Ñii di yii géwél a ngi jat, yii géwél a ngi jolli. Su seen baat joti. Dégg nga maam, Maam Matar tëdd rek. Ànd ak nag moom it ay doomi baayam ak ci xaritam ak ñi nga xam ne bu soxlaa ñoom la yónni. Moom itam toog fi wetam. Ñu bokk nag ci kii bi. Baay Matar daal di woo. Ba mu wootee nag bu ñu ñëw, mu ne jigéen ñi, ne leen bu kuur gi fukki néeg ak ñaar a ngi nii, mbaa ngi sunguf la def ba mu fees. Fukki néeg ak ñaar a ngi nii, mbaa ngi sanqal la def ba mu fees. Di leen togg laax yi, di togg cere yi, maraakiis yi nag. Na yi ngeen di rey nag, di leen xar yokku ga. Di nga maam, di ko defal Lat Joor. Di nga maam, mu di ko reere. Di nga maam, yàpp ñu di ko jox ñi mu àndal.
Ndaw lu mu bëgg ab jóobeen dong la.
Ñu daal di def noona, di rey xabon yi, di rey nag yi, di xar yax ya, di yindi wit gi ci yokk ko ci biir.
Kon daal ngeen ni mu ko déggee, seen njàmbaar gi dañ koo donn ci deret.
Ah, waaw, loolu cosaan la ci ñoom.
Waaye dafa mel ne donn nañu xam-xam itam de.
Waaw.
Waaw, kon Lat Joor bi mu ñëwee, sëriñ si nan la defanteeg ñoom?
Ne mu defanteeg sëriñ si, foofu laa bëgg a dikk ak yow.
Waaw, bisimilah, maa ngi lay déglu ndax dégg naa diggante mag ñi sant Gay wala ñeneen.
Waaw, foofu laa bëgg a dikk ak yow. Bi nga xamante ne nag nee na ko nag léegi am na fi fan, yendu na fi, fanaan fi. Ci suba sa mu yendoote fi, fanaan fi, ne ko nag léegi nag damaa bëgg a wisi ci kër gi. Ndax addunaanu boole.
Mu ne ko lu ñu nu boolee, mu ne ko dégg naa sa am nga 12 néeg def nga ko ay fetal ba mu fees. Am nga 12 néeg def nga ko mba dóom bi nga xam ne moom nga def ci fetal yi di ko fetale. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon nag bu subaak jàmm ci yoor yoor laa bëgg mu tees. Samay gaay jekk nañu. Yow say gaay jekk nañu. Waaye nag lii ma lay wax bu amee kat fii la itam foo ma ak yow. Mu ne ko bisimilaay. Ci suba mu daal di xëy wubbim néeg fekk ca 10 mbandi sanqal. Muy wubbi néeg fekkaat ko ci ba muy 10 néeg. Ñu wubbi am ñu dellu ca wet ga def nee. Mu wubbi am néeg fekk ca 10 mbandi sunguf. Mu ngi di ko def ba fukki bu néeg yooyee bu ci nekk mu fekk ca 10 mbandi sunguf yu fees del. Mu ne ko lii mooy sama puutar yi may fatale.
Allahu akbar, jàmm rek.
Mu daal di wubbi juróom-ñaari néeg, néeg bu ne mu fekk ci ay gopp, ay gopp yu ñuy bayee ba mu fees. Mu wubbi juróom-ñaari néeg fekk ñu def ko ay ëllëg yu ñuy bayee ba ca laatum ñaareel ba. Mu ne ko fetal yaa ngi nii, bal yaa ngi nii.
Kon nag ñu ñëw ci ñi diggante moom sëriñ si.
Waaw, bi sëriñ si nag.
Dafa am sëriñ bu fi daan ñaan wala dafa bëggoon dara daal?
Waaw, foofu fi la na fu laa jëm ak yow.
Waaw, bismillah. Ndax
foofu fi ma jëm ak yow moo di li ma la waxoon sànq rek moom ci laay dellu. Booba adduna bi dafa jaxasoo, ceddo yi ñoo fi ëpp doole ak xeeti ceddo. Waaye booba lislaam bariwu fi. Booba jëmooy gay ñoo fi ay sëriñ yu wér yoo xam ne yi alquran ak xam-xam moom ku koy wuti ci tund wii da nga fa dem ci ñoom, baa nga dem Mbakol.
Sëñ Lamine Gaye.
Waaw, baa nga dem Mbakol. Lii ma la ko waxe woon sànq nag, Maysa Gay nag baayam, di nga maam, di boroom xam-xam bu wér bu ñëpp xam. Lat Joor nag di daje ki nawleem di xare ji ñuy nosante. Baayam nag bokkoon ci sëriñ si daan ñaanal Lat Joor.
Bismillah.
Baayam baay Madou Gay la tudd. Moo jur Maysa Gay. Maysa Gay ci boppam nag, baayam moo daan dikk fii di fi jaar. Ndax booba xaay fii dafa nekk ci réew mi xiif. Te booba mbooloo lay àndal buy dem kër Lat Joor. Booba ñu bari attanu ko. Fii nag Baye Matar nii la ko sëñam di waxe. Mooy borom barke. Moom fu mbooloo mën a bàyyi koo kàttanam bu dikkee attana leen, donte leen dañu fi am weer it. Bu dikkee dana fi mën a nekk ak mbooloom ba ba mu fi jóge da wuti waat keneen ku mel ne sëñ Matar. Ba ba muy dem, dégg nga maam, sugeer.
Diggante moom bàyyam ñu dellusiwaat ci Mamadou Gaye, naka la demee?
Diggante Baye Madou Gaye, Baye
Dafa am histoire ak Lat Joor wala?
Déedéet. Amuñu woon.
Maanaam boroom xam-xam la woon daal.
Boroom xam-xam la woon boo xay bi bu Lat Joor masaan di xare ji, da koy woo mu dikk, mu jox ko.
Waaw, moom laa la wax.
Ñaanal ma. Bu ko bi mu duggee ne ko dugal ma xalwa, seetal ma. Bu ma dee dem, bu ñu ma dee gañe nga wax ma. Di nga maam ma ba toog, bu ma demee di gañe di nga am nga wax ma ko ma dem. Fukk yu mel ne moom nag da koy tànn, kenn ku ne mu jox lam néeg. Ñu dugal ko xalwa ne ko boo demee da nga gañe. Mu ne kenn ku ne moo la dellu ci néeg ba nga toogoon. Bu ma demee ñu gañe, bu ma dikkee rendi leen. Bu ma demee gañe, bu ma dikkee kenn ku ne ma jox la alal nga ñibbi. Lat Joor ñu ñaanal ko mu dem gañe. Bongu nag ya, fas ya, jigéen ña, gone ya, lépp mu bongu ko alal réew ma. Andi xëpp, andi xëpp ko sugeer. Ba mu ko defee nag, ba mu noppaloo nag ba xelam delsi ci moom, mu ne nag dikk leen ma yeewi leen ngeen ñibbi. Ba mu leen yeewee nag, kenn ku mu yeewi dana la jox 10 fas.
10 fas.
Yu góor. Jox la 10 nag.
10 nag.
Jox la 10 xar.
10 xar.
Jox la 10 bëy.
10 bëy.
Jox la 10 jaam yu góor.
10 jaam yu góor.
Jox la 10 jaam yu jigéen.
10 jaam yu jigéen.
Di nga maam, bu ko defee nag mu ànd ak mbooloo moomee nag fas yéene ñibbi jëmoo yi.
Kon daal loolu moo ko waral.
Waaw, boroom xam-xam nee na ma at ma mu jëkkee dikk fii, dafa taseeg bët sebbi mbooloo mi ak jur ga, munu koo jaarale ci tooli jàmbur yi ndax sax nañu ba noppi dafee far nawet.
Mu far fi nawet.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi tabaarakallaa. Baye Ablaye Diagne, yow munoo tee bañ a wax de. Góor gi, ñu ngi lay nuyu sama maam. Waaye góor gi waxal, waaye ñu ngi lay nuyu. Yaa dégg nga waxtaan wi, Baye Ablaye?
Waaw, dégg naa ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi day yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci ndigal chef de village. Histoire nag day loo xam ne lii kenn ku nekk na nga ko déggee. Doone bii muy wér, doone bii wér.
Dëgg la.
Noonu lañu déggoon. Maam Matar Mbay bi mu nekkee fii di bay, bu bayee ba mbay mi ñor, jaay ca ngaraaf day jamam sàq.
Ne ko asaka la. Waa Kelle jamam sàq. Kala. Bañ ko defee ba mu yàgg. Ñu ne mooy Mor Matar, yow de sa doole ju bari jii ak li la Yàlla defal.
Looloo indi doole ji.
Waaw, léegi ceddo yi di la def nii. Te Lat Joor nekk fii ci Sugeer. Te ko seeti. Mu waaj ba jekk ne bisimilaay. Man mi sama maam Baraan Soxna la àndaloon.
Baraan Soxna num sant?
Baraan Soxna Jaañ.
Jaañ moo jur sa waajur wala?
Moo jur sama baay.
Sa papa nu mu tuddoon?
Mat Jaara Jaañ.
Mat Jaara Jaañ.
Ba mu demee, mu fëgg, ñu wubbil ko, ne ko ku lay seet, mu ne ko Mor Matar Mbay gi di moo lay seet. Mu ne dalal leen ko. Bañ ko dalalee, Mor Matar Mbay nuyoo ba noppi, daldi gafag gi njor ñu def ko ngurdu ba mu fees. Ñu andi ko.
Ngurdu mooy xaalis xanaa ko.
Xaalis, waa xaalis ngurdu. Ñu sotti ko ca. Bañ ko ca sottee ba mu fees. Ci li ma xam mu ne ko loolu day sa sëriñ caa.
Ah, kon de ku ko gane ji.
Dégg nga ma.
Da wuteeg maam am liggéey moo gane joon mu añ wàcc mu de.
Mu jekk ba mu yàgg. Mu di ko yeewi, mu ne ko: Mor Matar, yaa ngi ñibbi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bis bii nga fi ñëwee, bu dellu see, dana am ku war lu mel ne li may war, wala mu war li may war.
Mooy man rek.
Boo ko gisee, na nga xam ne sama ndawa. Mu daal di jekk ba mu yàgg, ñu ne jaas, ñu ne ko Lat Joor la gane si. Noonu sëñ Moussa wax, mu daal di leen di woo. Ne leen bu fi kuur jib, bu kenn bojj, bu kenn dëbb. Dégg nga ma faset bu ñu lekk ñax, bu ñu lekk ngooñ.
Lu ñuy lekk?
Dugub rek.
Mooy.
Dégg nga ma, ba mu ko defee ñuy sotti fas yi lekk ba mu am fi bis ba bis ba delsi. Mu tàgg ko. Ne ko maa ngi dellu. Danaa fi yebal si ñeneen nag ñu lewal la, nga xam ne kenn dootu ko jam naan asaka la.
Maanaam li nga doon bay.
Waaw, li nga doon bay nga xam ne asaka.
Léegi yaay borom.
Waaye yaay bu ma la lewalee, suuf sa yaay moom.
Maanaam dogal la nit ñi gën a miin fi ndool.
Waaw. Léegi nag mu ba mu ñëwee nag, mu fii ñuy wax déggu yoo. Nag wa jaar foofu. Daal di jaar suñu digg ak saam. Daal di wër. Jaar gentu ngéen. Jaar suñu digg ak kër gumba. Jaar suñu digg ak kala ba yegsi. Mu ne ko loolu yi nag ku la ci fekk, maa la ko jox.
Kenn moomu ci.
Ku la ci fekk rek yoonu kenn bu la fekk dajeeg moom.
Kon daal lii moo indi doole ji.
Lii moo di doole ji.
Jërëjëf Ablaye, da nga doon wax mais wax loo naa la de.
Waaw, moo tax ma ne histoire moom.
Wallaay ndeysaan, yéen ñëpp yéen a bokk wax. Parce que moom itam li mu indi am na solo, yow nga indiwaat leneen.
Waaw.
Lu dëggal moom li mu wax.
Waaw.
Wallaay, parce que li boo gisee ñu ko def mooy xale yi war a ñëw ginnaaw bi. Te fii ba 100 at du dañ. Yaakaar naa 100 at ñun gëmu ne daan ko fekke waat.
Maam Baraan Soxna nag.
Waaw.
Bi mu fi nekkee ba am fi ku ñuy wax Baye Lamine Diagne.
Baye Lamine Diagne.
Mu def taawam, mu teg ca Bat Jaara Diagne sama baay.
Baye Lamine Diagne fan la njabootam nekk wala ñu ngi fi?
Faatu nañu ñoom ñëpp.
Mais am na famille wala?
Am na fa, xanaa fii la mujjoon tox si ba mu yàgg, ki fi mujjoon dem fële ki nekk fa.
Waaw.
Ba mu ko defee nag, sama baay moom daal di bootu ci sëriñ Mor gi, maam di mii. Maam Mor gi ne ko léegi jëwriñu tool bi jox naa la ko. Yaay dooj. Bu xëyee takk ndigam dooñ. Mag ñi wax nañu ne am na dooñ woo xam ne mii dooñ na ko Baye Matar Sëy, ku ñuy wax Baye Matar Sëy. Mun naan ci yetti satalay ndox, dooñ wa jeexul.
Yée te loxo la koy bayee.
Waaw.
Dooñ mooy liñ lay daggal nga bay ko ci sa loxo.
Mu ne ko Mat Jaara. Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko dooñ wii de, boo ma ko dooñee te doo gudd fan wala doo am barke. Maam Mor gi ne ko Mat Jaara, mu ne ah, mu ne ko bul dooñeti Matar Sëy.
Waaw. Jar na ko de.
Lii moo ko génnee ca tool ba.
Jërëjëf.
Loolu daal lañ ci xamoon ci gàttal. Ndax li ma la wax rek, xam-xam moom ñii dañuy xam lee, ñee xam lee, kenn ku ne sañ ngaa wax la nga xam.
Kon tabarakallahu, xam ngeen ne ngeen yàgg na depuis Damel Amari Ngoone Sabel ak ñi ko jiit ak Déthié Fu Njoogu.
Waaw, boobu la woon.
Tabaarakallaahu mooy histoire boobu. Waaye nag dañu amoon ñu baax ñu fi nekkoon, sunu mbokk yi. Tabaarakallaahu, dama lay bàyyi rek, naa la ko bàyyi daal maam, bismillah.
Waaw, mbokk yi de, bu fekkee ñu sant Mbodj nga may wax, moom li ñu ci xam moom mooy soriwul, maanaam góor gu ñuy wax Njàmbe Mbodj, mu dëkkoon Saam. Moom Saam la dëkkoon.
Saam la jóge ñëw fii?
Déedéet. Njàmbe Mbodj moom Saam la nekkoon.
Ah, Saam la nekkoon.
Waaw, doomam ju ñuy wax nag Mbay Mbodj.
Maam Mbay Mbodj.
Waaw, Mbay Mbodj.
Taalibe baa ngoog de.
Waaw, Mbay Mbodj moomee moom la Njàmbe Mbodj jur ca Saam. Yàlla dogal Mbay Mbodj ñëw fii. Góor gi Matar Sow may ko doomam ju ñuy wax Anta Fall Sow. Ah, mu nekk fi ak moom. Booba nag xam nga nawet àll dafa xew. Mu nawet ba ñëw, soxna si am gone. Loolu man fekke naa ko. Doom ja Aminta Mbodj la tuddoon, Mbay Mbodj tudde ko ab jigéenam. Ba muy bëgg delluwaat di naweti, Baye Matar Sow mi nga xam ne moo ko mayoon doomam. Booba xam nga jamono jooju bokkul ak ji. Mu ne ah, man da xam naa ne mbay mii, te boobu mbay moom it baayam nekkatul, ndeyam nekkatul.
Allah, génn àdduna.
Waaw, booba benn tamit benn doom képp.
La ilaha illallah.
Mu nar a demaat. Sëñ Matar ne man da xam naa ne mbay mii may naa ko sama doom ji ba noppi, te xam naa ne bu demaatee de booba tuur sax dootu dellu si.
Mame Matar mooy papa yi Baye Moussa wala?
Mooy Baye Moussa Sow mii.
Waaw, xamoon naa ko bu baax.
Waaw. Tey man xam naa ne man mii bu ma ko mënoon yor ci sama kër gi maa ko yor. Waaye xam naa ne wax dëgg fi mënu ma ko fee yor. Daal di ñëw ci sama baay, na ko sëñ Ablaye kat li ma fi indi mooy mbay mii. Daal di koy wax lii ma la wax. Tey ah, bëgg naa daal ku ma ci dimbali. Ndax Waaw, maa moo ko mënoon a yor kat, man mii maa ko yor, waaye xam naa ne fi ne wax dëgg mënuma ko.
ba mu toog.
Tey seet naa yéen ñi wax dëgg yàlla si dëkk bi daal. Ñëw mi yow mi laa yaakaar ne war nga ma cee mën a dimbali. Te fekk sama baay it booba am nañu, ndax sama baay ndeyam Saam la dëkk. Sama baay Amina gi mi ko jur, góor gi njàmmi njàmme ko jur ci Saam. Kon xam nga ñoom ñoo bokkee ca Saam. Kon nag sa mbokk la, dama bëgg nga dimbali ma ci. Loolu mooy firnde mbay. Daal di ñëw.
Daal toog fii.
Daal di ñëw toog fii.
Nekkoon taalibe bu yéeme sax, ku bëggoon Serigne Touba.
Fii ci sama baay, bootu ci moom.
Wallaay.
Di ko xëyal ba amul njaboot. Beru ba fii mu ne këram gaa ngi nii ci sama biir kër gi.
Kan moo mag ci njabootam fi ñu toll?
Fii ma nekk rek ku ñuy wax Mbay Mbodj. Mu tudde woon Mbay ña ngi ci Saam.
Baye Mbay Ñang.
Waaw, moo ci Waaw, moo ci mag da.
Baye Moussa Ñang. Jërëjëf.
Waaw.
Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Tey nag ñëw nañ fii sump gu yéeme. Sump gi nag wax nañ ne Cheikh Omar Fouti radiallahu anhu defoon na fi xaymaam, duggoon na fi xal wi dem fi nga xam ne moo di Mbadiagara ba mu fay dem. Beneen bi Cheikh na Sadbu moom itam ñëwoon na fi, defoon fi xayma. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ah moom Xaadimu Rasul, borom guy mbind, tabarakallahu, Baye Cheikh mo lay Mbacké moom day ba mu ñëwee dafa yokk sump gi. Tey taalibi ki salaamaaleykum sëriñ bi, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Mën nañu xam sa tur?
Abdou Gaye, ñu ci wax Pape Gaye.
Abdou Gueye, ñu koy Papa Gueye.
Waaw.
Sump gi loolu ci mën a xamal?
Sump gi day maanaam li nga xam ne fekk naa mag ñi waxoon ko. Mooy maanaam li ngay wax rek. Noonu la tëddee. Ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di Serigne Bara Mbacké, bokk ci Serigne Touba. Ñëw fi gane si woon taalibeem bu ñuy wax Maam Omar Sall Guèye. Bi mu dikkee ba toog, daal di jël xayma ba, booba xayma moo am. Mu daal di génne leen mu dëkk bi. Ñu ànd ak moom mu waaxu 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 ba ci sump bi. Daal di defal leen ñu ko fii. Ñu def ko mu am fi 3 fan. Gane fi. Daal di delluwaat dem. Bi nga xam ne dem na nag, Yàlla dogal ñuy dem ba jamono yi. Bi ma ñibbisee tukki, fekk ba maa ngi ci àll bi. Bi ma ñëwee wax waa dëkk bi ànd ak man, rafetlu ne war na noo mën a dundalaat sump gi, dekkalaat sump gi, ndax barabu ñaanukaay la. Bi ma ko rëddee, bi ma rëddee rëdd ba pare, ku ñuy wax Modou Bara Guèye di doomu Omar Guèye moo ànd ak man ñu wut salaan sampat ko. Bi ñu ko sampatee ba mu kii, ma dem wooye sama baay Mouhamadou Gaye ak ku ñuy wax Moussa Sow, ñu ñëw xool ko, mu fekk set wecc rafet lool. Ñu ne ah, fii de moom macha Allah. Daal ne lii de moom nag wax dëgg yàlla dekkal nga fii. Ñu dekkal ko ñun ñëpp di waa ngir nag noo ko dekkal. Du mel nu man rek ndax mu ne man Chef de village bi boobu Omar gi mooy chef de village, Mor Yacine mooy chef de village bi.
ci turu chef de village bi ci jamono jooju.
Mor Ayda.
Mooy chef de village.
Rahmatullahi sama bàyyi bopp.
Bi ma demee ci moom fii toolu Mor Ayda la. Mor Yacine di bàyyi am di mu ndaw. Bi nga xam ne dem naa tàggu ko, mu ne ma loo fa soxla jël ko. Ma rëdd ñu sampat ko salaan. Wax ko sama baay, sama baay ànd ak Moussa ñu seet si ko, rafetlu ko lool. Ñu di fi jullee it. Ba yàgg dëkk bi dajaloowaat. Daal ne nañ wut loolu defal sump gi. Dindi ba dindi salaan sa. Dëkk bi dajale seen lañ am, seen 2 dërëm, seen 3 dërëm. Ñu miire ko. Ànd ci lool, rafetlu ko lool. Àndandoo, ndax lépp loo gis rek mbooloo moo ko mën, waaye kenn mënu ko.
Kon sump gi place ñaanukaay la de xanaa.
Place ñaanukaay la bu wér a wér a wér. Ndax lépp loo xam ne lii njàqare la wala muy metit, nga ñëw sump gi sukk fi te Yàlla rek tax, nga set wecc. Ñëw ñaan ko sump gi. Wóor na wax Muhammadu Rasulullah, boo ñibbee sa kër da ngay changement ci sa bopp wala dara dañ. Loolu moom lu wér la moom. Lu ma wér la man mi, ndax jaar naa ci, keneen jaar ci, keneen jaar ci. Sump gi barabu ñaanukaay la. Boobu loolu amee itam, sëñ Daam Jóob ànd naag sëtub sëñ Baara.
Bu Njóobeen Ngunta wala?
Bu Njóobeen.
Yal na Yàlla yokk leeram.
Yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla yërëm. Ànd naag sëtub sëñ Baara, doomi sëñ Amad Mbàkke mu sëñ Abdourahim Mbàkke ci Tuubaa Njàmbur. Ñu seet sump gi, rafetlu ko lool, sant lool, ba xalaat fi sax ne dañ fi war def jumaa. Xam naa loolu nag àggagun ci. Waaye nag ñaan nañ Yàlla daal ñu def fi barab, defaraat, soppariwaat barab bi ba mu gën a Waaw, def fi lépp daal.
def fi daara daal.
Bëgg nañ daal lu fi war a am rek ci xeeti jaamu Yàlla ak xeetu mu dëppoo ak jamono daal, bëgg nañ loola moom. Kuñ ci mën a jàppale ak ku ci mën a def sa loxo nga def ko ci ba nu changé daal barab bi ba mu gën a ànd ak jamono. Ba buñ bëggee jàngale sax ñu toog di fi jàngale, di fi wàcce ay kaamil, di fi jàng Alxuraan, dundalaat, gën a dundalaat barab bi. Ndax barab mu dundee woon nag da du wàcc mukk. Ndax lépp lu la jaaxal, lépp lu la jaaxal, boo dikkee ci barab bii te Yàlla kese tax te nga gëm ko, boo ko ñaanee Yàlla nangu lool.
Jërëjëf.
Loolu lu wér la. Ñu ngi leen di balu àq nag, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal, di ñaanal suñu dëkk bi ne di Ngéen gi, Yàlla yokkal ñu ko, dolli ñu barke bi. Ndaje min fi ñaan Yàlla itam, Yàlla bu mu doon suñu mujjug ndaje, Yàlla na doon ay ndaje, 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 ndaje yëpp nag, bokk bëgg bokk yi xamante rek, ndax li dëkk Ngéen daa bari, waaye ñëpp dañu ci bari dañoo réer te xamuñu fan lañ dëkk. Ñu gindi nag waa Ngéen, di gindi askanu Ngéen, pour ñu daje Ngéen alxames ñeenteelu fan buñ Tabaskee ba pare. Loolu la ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mbay, jërëjëf, jërëjëf waa Ngéen, jërëjëf waa Njàmbur, jërëjëf tund Njàmbur ñu wër bépp, woon na ñëpp nag, wasalaam.
Jërëjëf, tabaarakallah, mi ngi.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.